Mbaa yéen a ngi si jàmm? Ah, dañoo ñëwoon fii daje fi ak yow, fekk fi tey ñu ne programme bi dañoo renvoyé suñu daar bi. Te ma xam ne liñ ko jàppe woon daanaka ta jarutoon sax jàpp, waxuma laa ñu renvoyé ko ba le 19. Léegi nag yow tey yow yaay ki nga xam ne yaay jiite daar yi fii, sëñ daar yi fii Mbuur, noo gisee tey mbir mi?
Ñaawlu ko rek. Waaw, ñaawlu ko ba ci kanam Yàlla. Di wax Sénégal yëpp ñu ngi leen a jël comme témoin. Di ko wax doomi soxna yi. Di ko wax kilifa général yi. Nañu wax ak état bi. Ni muy traité sëriñ daar yi métti na. Sëriñ daar yi ci réew mi ci lañ bokk. Tooñ yi ñuy tooñ métti na. Ni ñuy traité métti na. Alalu réew mi ci lañ bokk, joxuñ ñu dara. Sunu xale bu yalwaane ñu jàpp ko. Sunu xale bu ci dugg hôpital dañuy teg ay maltraité. Sunu gune gu ci dee hôpital bu ñu demee dañuy maltraité, loolu métti na. Ñun ay sénégalais lañ. Dëkkuñ beneen réew bu dul Sénégal. Li nga xam ne moom lañ moom ci réew mi nañu ko jox. Ñun sonn nañ.
Dëgg la.
Voilà.
Journal bi nga xam ne moo bind jëf ju ñaaw joon ni ngeen def ak moom, L'Observateur bi nga xam ne moo bind na xale yi xale leen tëjoon si mbaaru xar ñu lekk ripaas ak ngooñ.
Journaliste boobu, télé TFM dafa nekk télé boo xam ne depuis mu sosu ba léegi ci ay fen ci la nekk. Télé bi yàqkat la. Duñ télé buy wax dëgg. Imaam Alioune Badara Ndao moo ngi nii, waxal nañ ko fi baat bu ne te dara du ci dëgg. Surtout seen journal boobu di lopp lu ne waxal nañ ko fi imaam Alioune Badara Ndao. Keroog bi ñu demee ba àtte ko dañoo wax ne li wax dara du ci dëgg.
Te est-ce que jotul sëñ daara yi bu yemee ne amatee bu leen waxal lu noonu ñu yóbbu si yoon journal boobu noonu ak Moo koy fësal?
Foofu lañ jëm. Loolu ñu ngi ciy waxtaan. Sëriñu daar yi dinañ jël ay avocat comme ñoom, xam ne ci réew mi ci lañ bokk, lu mu laaj ñi def ko. Réew mi mënul nekk 95% des musulmans. Sénégal dafa mënoon a nekk république islamique moo fi waroon a nekk. Budget Sénégal lu mu bëri bëri 40% dugaluñ ci éducation islamique dara, loolu du yoon. Loi bi def loolu, ku ne xam ne loi boobu li mu def nekkul yoon. Réew mi mënul nekk 95% des musulmans, éducation bi 40% du ñu jox daar yi dara, éducation islamique dara, loolu ku ne xam ne du loi, te loolu assemblée da ko war a dindi.
Gis nañ ne sëñ sàkku si xeex bi nga xam ne moom nguur gi nekk bi tey, mais
Ñun ñoo leen doon jàppale.
Rawatina moom mi sax di wax nag.
Réccu wuñ ko dara, ndax Ousmane Sonko daf ñu woon ci këlimatul xaq ñi jàppale ko. Jàppale gi ñu ko jàppale nag réccu wuñ ko. Te ba tey jii nii tey lañ ko gën a dëggal. Mais nag bu laajee defee lu kii dañu janoog nañu jane woon ak Macky Sall la ñu janoog moom.
Ba tey
Te dafa jot nag sëriñ daara yi samp seen carte, seen parti bopp, fexe jël seen wàll ci réew mi.
Dama
95% des musulmans lu ñu bëgg ci réew mi war nañ ko mën a am buñ gëmee suñu bopp. Te jot na nag ñu gëm suñu bopp.
Keroog démb maa ngi koy wax Añ Malick, ma ne est-ce que jotul sëñ daara yi bi maanaam li nga xam ne doon xeex si mbiram élection yi jàll, bu ëllëgee bu élection législative ñëwaat, est-ce que jotul ñu samp seen kuréel am di leen xeexal?
Loolu Loolu panel yëpp ñu ngi ci waxtaan.
Ndax gis nañ ne
Panel yëpp ñu ngi waxtaan ci loolu pour fexe def suñu parti beneen yoon. Daara yi dañoo am seen parti, li nga xam ne moom lañ moom ci réew mi ñu fexe jël ko, parce que xam nañ ne négocier du ñu ko jox, xeex moo ñu koy jox. Xeex bi nag pas du ay sànni xeex, du ay kii xam-xam, ñoom ëpp ñu ko, dañoo jàng ci wàllu français, ñu jàng ci wàllu arab, ñoom ëpp ñu ñu xam-xam. Te bu ñu leen fekkee ci terrain bi dañu xam ne ëpp ñu ñu xam-xam.
Jërëjëf.
Te xam naa buñ xuloo ñoo leen di jubale.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah. Waa ñaar ubbi Moustapha Baldé ñu nekk suñu Saliou Sow daa bokk ci ñi jàppoon suñu daal yi ñu jàppoon si la bokk. Ñu nekk li la nga xam ne dañ nañ ko foofu ca kaso ba.
Ginnaaw si Mbàkke amoon nag bëgg a leerlu rek, buñ ko amee ak leerlu fii baax na, buñ ko amee leerlu si kër gi laa fay mi baax na. Mooy daal di nga xamante day mel ni jàngal Alxuraan moom fii may waxe yow day mel ni crime la. Di am lu ma la bëgg a leeral rek, wax lu mat a waxtaane la. Dama xamoon nag ci kër gi lay doon waa xamut, waaye dina seere si Yàlla ne bi ñu yóbbee fee ci barab ba, lépp loo xam ne bañ na ko tuddee film rek ak final doomu aadama rek dañ nañ ko fa ci diggante alxames, ajjuma, samedi ba dimanche. Ñun juróom yi ci woon yëpp, ñëpp nag bàyyi mo kenn. Film yoo xalaat rek Yàlla xam ne fi na nga xam ne dama jàpp ne daal man si ma gis-gis day mel ne jàngal Alxuraan crime la, te it dara waralu ko lut rek. Xëy na ñoom daal am naa boo mbokk taalibe yi dafay ay jàng rek, ñoom dañu ci génne wax yam solo. Waaye bu fekkee sañ naa la wax bi ci gën a tuuti bi ma jàpp ni sax xoqatal gi ñu doon xoqatal ak final gi bi ci gën a tuuti dama jàpp ne moo ci gën a tuuti mooy jël ñaari muskàllaf yoo xam ne muskàllaf lañu doon nga leen di boole ñu dem di sangu. Waaw, ginnaaw bañ solee ay tuba yu ndaw a ndaw a ndaw nga leen di boole ñuy sumeeku ba def yaramu kase di bokk sangu, boobu moo gën a ndaw si final yi. Loolu lu mat a waxtaane la ak yeneen ak yeneen yoo xam ne samay tegg mooy ma tudd ko. Waaw, ñoo ngi sàkku daal def si ab yaatal bu baax a baax a baax ak yu doy waar doy waar yoo xam ne mënuñu ko tudd Mbàkke. Waaw, moo xam bu fekkee da nga koy taxabal si kër gi ak nu ñu ko mën a war nañ fàcce waxtaane ko si kàttanu Yàlla mbaaxam.
Yu doy waar na yoo xam ne Yàlla xam ne dund nañ ko, waaye nag lépp dama jàpp ne daal képp kuy jàngal Alxuraan daal war ngaa tiit. Waaw, Yàlla xam na ko, yu doy waar a doy waar yoo xam ne daal tarkalla tarkalla rek. Di si sàkku ak leer ak ñaan bu baax a baax. Mbàkke, ñun magi Sëñ Tuubaa waxe woon, waaw, day fas yéene nekk gumba si dugg ndox la, foo ko jëmale rek fa lay jëm, du sàkko fenn fu mu jëmale boppam, wala néew bu ñuy sàng si diggante ñaar ñu koy sang, ñoom du sàkk fañ koy jëmale moom, fañ ko jëmale rek moom. Yàlla xam ne noonu ko waxee rek moo tax ma ne la si gën a tuuti fi ne final ñu si final la fi gën a tuuti, loolu mën a tuddal la moo gën a tuuti si final yi. Am na si yoo xam ne su ma la ko waxoon sax xel mënu koo nangu, muy lu day waar. Kilifa gu mag it si yoon bi ñëw na fi bisu dimanche bi ñu waree génn waxtu suba teel, lii nga ba wax na leen ko ne leen at nu ñuy jël ay milliards ak i nangam ak i nangam, ñii fii di seen place ba tur fi xéewal. Kilifa gu mag si yoon wi boobu ñoo ngi bëgg a jàllale, waaye dama ne la fi ji si gën a tuuti lii la, lii ma la tuddal nii moom la ji si gën a tuuti si final ci. Kon yesa des moom su ma ko waxoon sax Yàlla xam na ne xel mënu ko nangu. Waaw, jàpp naa sax moom ba ñu faa génn faaw ñun kenn suñu bakkanam dana fa rot. Waaw, muy doy waar. Moo tax ma jàpp ne kon jàngal Alxuraan day kii wala ñi koy def moom tarkal la. Te kër gi damay seetlu seen waxtaan yi ñaare yu si bëri day am solo lool, borom xel yu sell moo fi moo tax ma ne lii daal la ko wax yow, ñoom ñu def si li tubaab bi tuddee jàngat. Waaw, ka jërëjëf Mbàkke.